Sonko ku ko songu sànku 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 Sonko ku ko songu Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku.
Man waa APR yi jaaxal nañ ma. Yéen da ngeen di jay nit, topp nit di ko jay, di ko jay, di ko dugal si ay tooxi doona, di ko dugal si ay toj-toj. Ah, ngeen jàpp ginaar di ko jay ba muy mbëkke.
Naby Vision.
Tey lii am ngeen naan stop à l'intimidation. Ah, yéen du ngeen rus lii def affiche naan stop à l'intimidation, te ngeen xam ne li ngeen ko doon ruux di ko waxloo, ñi fi nekkoon am doole, ëpp ko sañ-sañ, ëpp ko daraja, ëpp ko xam-xam, ëpp ko xaalis. Ah, ñemeñu ñu woon bii ñuy jëlee nguur gi ñu daw génn réew mi, ñii ñemeñu ci ñoo wax. Ah, ngeen fekk ab innocent baa xamante ne xamul dara, ah, di ko jox ay fausse information, di ko waxloo, di ko jox xaalis muy teppeeku di wax ba mu def erreur, ngeen toog fi naan non à l'intimidation. Toog leen fii rek dof ba bëgg dee.
Waaw, Abdou Nguer, Abdou Nguer, da nga ne président bi 30 000 emplois dàq nañ ko, kon bu ñu wax problème mu 10 000 emplois. Léegi yow 30 000 emplois yooyu ñu dàq, bu fekkee ne xam nga ci kenn ki nga xamante ni nii da nga naan ko jox nu sa CV bi nga xamante ni nii yow yaa jàng ba am say diplôme di liggéey ci état ñu dàq la, bu fekkee xam nga ci kenn rek ku am CV rek andil ñu ko, andil ñu ko. Ku amul CV da lay dàq ci biti. Ki nga xamante ni poste politique kese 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 gëj ngaa am diplôme ci CFEE wala entrée en sixième, am nga benn diplôme, dañ lay dàq quand même. Léegi yow bu fekkee ne xam nga kenn ki nga xamante ni dañ kaa noggatu mu am ay diplôme, ab liggéey am ñàngam may ko andi ko.
Ki rasulillahi, boo gisee ay jamono daaw ma taf Abdou Nguer di wax si moom, du ma asaarne wu ci moom, du ma aalu si Abdou Nguer. Billaahi wallahi wa taala, dama koo yàgg a xam. Gis nga nit politique boo koy def da ngay ànd ak sam xel nga dal.
Naby Vision.
Gis nga nit koo xam ne ab waxkat la, day wër di wax di wax di wax di wax, da nga koy bàyyi mu dem. État de droit nga nekk, day wax ba dugal boppam si lii. Waaw, yaa ngi dégg. Xam nga Abdou Nguer wax na ba dugal na boppam tey jii, gars yi autosaisiru nañ, moom la ñuy recherché. Waaw, parce que deewu Badio Camara bi lim ci waxul lépp moom ak 2ATV googu noonu, ñoom ñëpp la ñuy recherché, te ñoom ñëpp dañ leen di jàpp, dañ leen di teg loxo. Man lii laa leen doon wax, Abdou Nguer bu kenn wax ak moom, bu ko kenn porte plainte, bu kenn wax si moom, bu ko kenn mere, toog leen seetaan. Badara Gadiaga moo ci des, mais du def erreur nag, buy wax day maîtriser bu baax li muy wax, parce que xam na ni gis nga xeetu ethnie ak mbiru enquête boo xamante ni moo la ak loo xamante ni tey jii ni du yoon nga teg ko si place publique bi, dañ koy jëli ji. Lii moo am solo. Wallahi wal kitaabi, léegi lii mbirum état la. Réew mi gars yi dinañ ko jubbanti ba mu ni xocc, ndax instant yi état bi xam nañ ni tey la askan wi gën a ne sa engagement ci ñoom. Parce que xoolal tey liñ leen askan wi firndeel, nga soxla 150 milliards ñu jox la 405 milliards, kon askan wi wan nañ la ni ñu ngi sa ginnaaw. Léegi lii gën ta neex ñu naan maan ay kii wa ko porté plainte ak yooyu noonu. Abdou Nguer, billaahi maa ngi ñaan ci màggug Yàlla, buñ la jàppee Abdou Nguer Yàlla nga dee ci kaso bi, dara jëy Seexul Xaddim.
Omar Faye, yow laay waxal. Yow man maa la bu Sonko maay wax ak yow. Yéen lan mooy seen problème yéen? Yow léegi laa déggaat sa benn vidéo boo def ndimbalaan, nga naan ay Amadou Ba li mu bëgg a def bu ko defee dëkk bi day tey. Yow yaa mën a fen, yow yaa mën a duul, yow yaa mën a fen, yow yaa mën a fen, yow yaa mën a duul. Lu wax bi def nañ ko, fan moo tàkk? Fan moo tàkk? Fan moo tàkk? Dama lay laaj, fan moo tàkk? Yéen bàyyi leen fen. Yow ak Alioune Ndoye, seen li ngeen di def seen bopp ngeen di sonal. Yéen ngeen di ay yéen xam yéen bëggu leen Sénégal, yéen ngeen a iñaan. Jàmm ci Sénégal am ni moo leen di déranger, ndax yéen a ngi diaboliser town bi waa doomu Sénégal yi pour ñu xeex seen biir. Mënul leen ci dara, xeex jeex na fi. Sonko ak Diomaye yee nañ ñu, ñun dootuñu xeex. Ñun lépp lu ñuy xeex pour avantage Sénégal moo tax. Yow Omar Faye, xawma leeral askan bi, yow duulal askan bi nga, yow nekkoo leeral askan bi, yow fenal askan bi ak jaxase askan bi. Mais di nga xam ne fii Sénégal biñ koy sos, sa ndey ak sa baay sosuñu ko woon, ñun ñëpp ko bokk. Yow yaay kan? Yéen di ngeen toog seen sagaru télé xaramata njaay bi, lu leen neex ngeen wax. Ñu toog di négocier rek, suñ jógee nit ñi dañuy ñaan ñuy noppi, ñu ngi naan bu leen wax, bu leen ñuy noppi, ngeen ëppal. Yéen vous êtes kii, yéen lan la? Xoolal fii mënu leen fi indi benn problème. Du ngeen gat, yéen waa Sen TV, man maa ko wax, du ngeen gat, du ngeen ñaar dërëm.
Gis nga seen duule yi ngeen nekkee seen émission Ndimbalaan boobu, seen gat lay këppwaat. Barke Rasulillah, seen gat lay këppwaat. Ba ngeen dalee wax ba léegi amu leen ndam. Du ngeen tëj seen gat yi dem toppatoo seen jabar ak seen doom yi. Vous nous emmerdez waay, ngeen mel ne ay borom yéen.
Déet waay Nabou Dash, déet ñëwal. Ma ne ñàkk muntal looloo tax kay seen suga daade bi Macky Sall jàpp Ami Collé Seck, gouvernance bi di ko katt kattee depuis 2007 ba 2017, di ko violé depuis 2007 ba 2017, ñu dàq ko sànni ko ca xaj sans ay droit am, feeñu ko ay droit am pare boole ci menace de mort, rapatrier ko Mauritanie.
Naby Vision.
Ñàkk mun tël mooy indi lii. Soo mënoon tël nag Nabou Dash, Macky Sall du dem ba Chine jël fa ay xale jigéen Chine na leen jàpp nañ ko maccal. Ñàkk mun tël la indi loolu di. Seen ñàkk mun tël moo tax Macky Sall bopp bi nàccul, mënul xalaat, xamul stratégie xale yi ba nuñ ko dàkkee ci xaj mu perte nguur. Góor dëgg nag, jigéen bu mun tël bu koy tël bopp bi day nàcc, day muus, day yeewu te bari pexe, du sàcc, day bëgg boppam, doon ngóore ci boppam. Mais seen ñàkk mun tël moo ko ñàkkloo nguur gi. Déet waay, seen ñàkk mun tël ñàkkloo ko nguur. Toogoo leen sa Sénégal assuré ko ne ko carrément di ngeen toog ngeen assumer defaraat mu mun a es. Waaye yéen seen ñàkk mun tël saa waay Maroc lañ ko sànni woon. Xale yi riite ko ba Maroc encore génne ko Maroc, ma nga Abidjan. Moom mu dem ne yéen toogoo leen sa assuré seen mun tël googu, ngeen ne tiir génn ku nekk di uti fu muy rapatrier boppam. Déet, mun tël kay xale yi passé fii si lay kuy ñi ak diva yi ñoo mën a wax seen muntal. Ndaxte xale yi passé fi dañoo muntal ba assuré seen góor ñi, ku leen ut doo leen jot. Parce que la ngeen bëggoon amoo leen, xale yi dañoo assuré, gisoo leen. Xale yi passé fi ñooy tël ba zongale ba ci kaw ca kaw.
Naby Vision.
Moo tax ñu téye réew mi, ñëw fekk ci réew bu nekk ci ay loxo ña ñàkk mun tël depuis 64 ans, ñu tël leen ci 4 ans. Ah, ñu toog déetuwaay, ñi ngi tël ba léegi dem de. Yow de da laa tël nga teeree ci Amérique. Foo mu nee tël, jigéen bu mun tël dëgg day xam ne muy takki sërëm sër laa wot ak ñoo mën a woot. Suñu ñoor sër dañ koy assuré. Mun tël moo ñuy teg ci place ñi geer ko gañe ko. Ñàkk mun tël foo ko fekk ci ku ko moom day fàq doow. Soo leen mënoon tël, Macky Sall di jàpp Ami Collé Seck depuis 2007 ba 2017 di ko violé, assuré wu leen. Dem ngeen defaru, jënd ay bun, jënd ay ween, taxul ngeen mun tël. Xamu nag ban mun tël ngay wax, mais dese ngaa mun tël. Jigéen bu mun tël am na nuñ koy gisee rek nga xam ko, yes ki mën na tël. Jigéen bu mun tël du jënd tuun, du jënd ween, ak ñoo mun tël. Ay ween yi yem lay yor, fees ci gémmiñ, yem ci gémmiñ, ba pare neexa neexa ŋàmp, neexa lump. Kookoy jigéen bu mun tël. Jigéen bu mun tël tuun gi yem lay yor, neexa aj ajjee ko, neex a juutal, neex a yóbbu gauche droite, kooku day oyof ci tël. Mais jigéen bu jënd ay bun, sa toogaay dangay toog day rinkole, danga koy defaraat mu xëcc. Ñàkk mun tël moo yóbbee lii ci nguur ga ngeen nekk ko toog mi dox. Donc balaa maa gëm sa mun tël, yow mi Nabou Dash, dangay dellu Sénégal di ko tëlaat ba tamit assuré Macky Sall.
Naby Vision.
Ne yéen a ngi tël ba léegi, ma mën a gëm ne mën nga tël Mbeera.